The best. Best eat the chicken. Waaleykum salaam. Waaw, non, wuy ma. Non, mën na ci des, amul problème. Mën na ci des.
Liw na ñëw taxawee liw.
Waaw,
Liw nee na yaram bi day metti quoi, nee nañ ko.
Sant Yàlla.
Matar. Gisuma la sax sama jubal. Naka kër yi? Waaw.
Dama jàpp sama jàmbur.
Ñëpp may jàppale.
Salaam. Lépp jàmm. Ba lépp lépp jàmm. Nice. Yow ñëwaat nga fii buur. Lépp jàmm. Eh, Fifita. Mais lépp jàmm. Waa diaspora. Ana sama plainte bi.
Ah ok, ah da ngeen di jël ni. Non, kon baax, kon baax.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Non, waa si.
Fële dafa am ay gan yu fa toog ba noppi.
Non, bàyyi bàyyi ma toog ma.
Donc il faut toog ba pare.
Non, toogal suuf.
Voilà. Waaw, asalaamaaleykum. Damay def rek lu gaaw parce que bu dul dara, Maxu ci ba tey mu ngi recevoir ay gan te Diop Xaasit vraiment kilifa kenn du ko yëkkati heure bi. Ñun ñi fi ñëw ñi ñëpp heure bi vraiment ñu ngi fi pratiquement depuis 23 heures. Waaye xëj na wolof dafa lu dagg lu ne morom ma lay fekk. Idaly suñu mbokk taalibe la, laata ñoo bokk ak moom presse beeg yi nangam, mooy suñu mbokk taalibe. Te loolu nag la ñu mës di dund ak moom, ci loolu la ñu bëggante. Maxtaar du ma wax sax parce que moom il a tout compris. Démb dama seere ci moom, Zeyna mu ngi may dégg, man ni sañ naa yëkkat sama loxo waat ci mbàq si Mbàkke Madina, mais amul lu moom. Musuma woo ne ma buur waxal ma ci artiste sàngam wala defal ma ci artiste sàngam. Barke Cheikh Mouhamadou Moussa musul am. Te ni mu koy noonu mu ci mel ak man fii, kum fi mësa woo ne la commanditaire ma nangam rek, su amee na nga yëkkati sa loxo sa aqulaay taala. Donc l'erreur nag l'erreur est humaine. Damay wax chaque jour ne li ñu jàpp ni que dañ koy def pour plaire aux artistes, des fois dañ leen di mettre en mal avec d'autres personnes. L'artiste n'est rien qu'un être humain comme yow. Yàlla mi ko yëgale ci dayo bi mu nekk, Yàlla moo la bàyyi ci ba maanaam ci dayo bi nga nekk. Personne n'est plus méritant que l'autre. Ay Wally Seck ak Faramareen nag suba teel yooyu du ay débat, parce que ku ci nekk yaa ngi ci sa coin di liggéey li ngay liggéey, di ñoŋal sa liggéey. Du la kii lu ko waaye wax tooñ ko. Wally ma la ñuy tudd, lu ko waaye wax tooñ ko, parce que Idaly mi ak délégué wóor na leen seen tray bàmmel ko. Wally Seck yabalu leen, yónniwu leen, sant leen ko, commandité wu ko. Wa ma shahidna illa bima alimna. Juum na, il a reconnu que juum na. Ñun li ñu war en tant que groupement des reporters et techniciens de la presse en ligne dafa bokk ci ñun. Et daal bu ñu ko waree yóbbu, dinañ yóbbaale ñun ñëpp, parce que duñ ko bàyyi. Li mu wax ma ko mooy jéggal ma, man maa tooñ, rëyuma, diisuma pour ñëw ba ci sa kër ne la jéggal ma. Waaye bu tooñee maxu it dafa tooñ xale bi ak lu mën am. Kii bu tojoon àddina defu leen ko. Amuñu benn droit ak benn sañ-sañ ci fekk ko mu taxaw, ñu jàpp ko, ërtal ko, duma ko, dugal ko ci oto, tegul fen. Loolu ku ko cautionné, xaaral c'est Idaly, ku ko cautionné rek tooñ nga. Du Idaly moo tooñ, ñun ñoo tooñ.
Bu tuub dee am, ñun ñooy tuub. Bu jéggalu dee am, ñun ñooy jéggalu. Dañu jéggalu Maxtaar, di jéggalu Liw Faramaren, ndax borom mi mbokk la, du jàmbur ci dëkk bi. Te lii xew tey, lu ne mën na ci am. Te bu ci amee, man du ma noppalu, kii du noppalu, kii du noppalu, kii ak kii ak kii du noppalu, parce que du ñu mën a seetaan Idaly. Man délégué Amar, benn yoon la suñuy bët mës a tase. Xaw ma ko, xamuma. Jëli émission au temps de Mandiaye Seck këram Ngor, boobu laa ko mës a gis, ci li ma mës a gis, ci la ñu mujjante gisante. Mais moom mi dañu bokk benn association, mu di ci jouer benn rôle aussi, quelque soit alpha, mais il a fauté. Ak nu mu mën a demee. La fa xewoon ñëpp, on a tous vu les vidéos. Donc liw Matar mën naa wañaar loxoom, te xam naa ne su ma ko ñaanee njëkk dina ma ko may, ndax séq nañu lu ëpp lool ci yiw ak ci mbaax. Yow lañu xamagul, ñu ngi lay soog a gis tey. Su Matar bàyyee te yow bàyyiwuloo, dañuy gën a nekk ci problème. Donc dañu lay ñaan nga jéggal Idaly. Jéggale nag, ku ko def jël di ko Yàlla, ndax moom rek moo mën a jéggale. Da nga xam ne lii ñu lay ñaan tey, amaana bés dana jot soo ñu ko mayee, danañu tasewaat ci beneen mbir, ñu fay la bor bi. Su la neexee nga bañ ñu ko may, ànd ak say bokk, ñu ànd ak Idaly ñun. Bu ëllëgee ñu daje ci leneen, ñu xañ la cër bi nga xam ne yaa ñu ko lebaloon. Àdduna leblente lu baax rek a fi am, waxante lu baax rek a fi am. Sëñ bi, léeg-léeg nit tooñ ko, ma woo ko 2 heures du matin, lu ma lay wax? Bàyyil fi nga ne, ku fa nekk ñu wax ci yow. Mais kii musuma dégg mu ne benn journaliste demal jëli diw mu wax ci diw. Ñun ci média la ñu yëngu. Noonu wuñu ak Wally Seck tey, noonu wuñu ak Pape Diouf, noonu wuñu ak Sidi Diop, ànduñu ci ak kenn, ñoom ñëpp suñuy frère lañ. Ku ñu tàllal loxo nag ci sa mbir, ñu fekk si la ci. Ku def sa mbir boole woñu ci, ñu toog suñu coin te du yàq dara. Donc Liw Faramaren, jéggale Idaly. Matar maa ko ni jéggal ko. Avant muy ñëw la ma ni buur bu dee loolu am problème. Barke Xaadimu Mustafaa, jéggaleel Idaly, jéggaleel Idaly. Li mu def ni yombul de. Man bu doon man la, suba dinañ ma defeeru ndax du ma ñëw. Dama wax dëgg rek, suma akulaay taala. Li mu wax, su doon man dara jëy Sëriñ Mbàkke Madina, du ma ko wax, nañ ma tëj 20 ans, mais moo ma gën parce que wàcc na. Bi ma dégloo li mu wax démb, wër na Cheikh Mouhamadou Moustapha Salam dafa daw. Ma xam ni kii Idaly, bu ñu tasee démb, bu ñu tasewaatee suba, Idaly ne ma man ji man buur murit laa, buur taalibe Serigne Saliou laa, barke Cheikh Mouhamadou Moustapha dinaa ko gëm. Mais Idaly, encore une fois, il faut que nga tegaat ay tànk en arrière ci ginnaaw. Gis nga milieu showbiz bi, y a beaucoup de choses qui se passent, mais ki ciy mucc mooy ki am le silence, ki ciy mucc mooy ki yem ci boppam. Yow, tu es un très grand photographe, un très grand caméraman. Bi ma lay xam, c'était au temps de Diaspora 221. Nga mën sa liggéey loolu, mosoo dugg ci benn détail, mosoo bokk ci dara. Dañu desee grand waaye jàmm set, nga liggéey sa liggéey, soo paree dem sa yoon. Foofu nga taxawul, sa liggéey mooy sa teraanga, mooy fay fi nga dëkk, mooy dundal say wéjur, mooy régler say problème. Amul ku lay jox fukki dërëm. Tu gagnes ta vie par le sueur de ta front. Man sañ naa yëkkati sama loxo, man buur, ne artiste bu ma mës a jooytu ci yow, soo amee sama vocal maa nga sama photo, génne ko. Donc dignité bi nga amoon démb ak barki démb ca ba muy nekk tey, léegi doo toog ba mu neex nga bëgg ko ñàkk, ndax ay artiste ak ay showbiz ak ay way ak ay yooyu amul njëriñ. Li nga am ko mooy da nga am Serigne Saliou. Donc liw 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 jéggale Idaly, loolu kese moo tax a jóg. Moo la tooñ, jéggal ko comme ni ngay tooñee sa borom, yaakaar ci moom njéggal. Jéggale Idaly te muy njéggal gu dëggu it.
Ndax dañ lay jéggalu, di jéggalu say bokk, di jéggalu say wayjur, ndax da nga am ay bokk, am foo jóge, am ci famille boo bokk. Jéggale Idaly, jéggale Idaly, ñu jàll ci leen. Li mooy sama explication.
Yaa yor kàddu gi, man kay tey moom. Buur wax na lépp daal, ma déglu rek. Sëñ Mbacke, waaw.
Borom mat na.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare te di leen jéggalu ci kàddu yi nga xamante ni nar nañ ko yëkkati. Lu ci baax Yàlla la, waaye lu ci bon sunu matide la. Dafa am lu may njëkkee rek, te waxoon naa ko démb ci ki nga xamante ni mooy suma xarit bii muy Ablaye Diop Khass. Sànq Boucher daf ko wax bi muy door a dugg si léegi. Xam nga ñoom danoo baaxoo liggéey bi ñuy liggéey dafa metti. Ma xam ci dara. 6 heures du matin daf koy fekk mu toog, nit jóge fu ne mu koy recevoir. Kon bu Yàlla dogalee nga bàyyi sa yitte une heure et quelque, ni nga fi def tey noonu nga fi def démb. Tey laay wax nit ñi loo xamante ni tey lañ koy mës a dégg, ndax Olof nee na ñaar xam na mais ñett xamul. Ñi nekk boor bi yëpp, ñi nekk boor bi côté Ndakaaru kii fii, maa leen njëkk xam Idaly. 99 laa ko xam. May ànd man ak moom ak suñu benn xarit baay, mu yor studio di photo. Man mii jaar naa ci photographe, ñu waroon bokkandoo di sottandoo croisement Tëli Jàll di fay 125 photo bu nekk ci ñoom Habib mu ngi États-Unis léegi. Xanaa loolu leer na. Ñuy dem a dem a dem a dem ba man ñu bokk nekkaat si Kaap Mbaaw di fréquentante. Sama ngénte, sama doom, sama taaw moom ko fa tool. Waaye bu nu demee man ak moom ba bu nu dajantee du nu nuyonte ci jikkooma. Dama bëgg nit ñi déglu mu baax nag li may wax. Gis nga àdduna dara nekk fi lu dul lu baax. Nee naa leen ki ni yaakaar tey ak ëllëg muy Sëñ Tuubaa, daa am ko mës a ñëw ci moom ndaka Mbàkke dama lay laaj lu gën ci àdduna. Sëñ Tuubaa ne ko jàmm. Mu toogaat ñetti fan ne ko Mbàkke dama lay laaj lu gën jàmm. Sëñ Tuubaa ne ko xaw ma ko fii, xaw ma ko fan jëm. Soo biir fii la yam. Billaahi wallaahi demal àllaaxira. Ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal métier bi, sunu président di buur, koo ne xaw ma na ma koy def rek ni mu la defa tax. Mook Matar Diop ay frère lan. Bu Idaly ñëwuloon ci kër gi rek, bu Matar Diop toogee biir këram, buur mi woo ko ne ko sunu mbokk sunu xarit ñëpp xam na ni nangam ak nangam, mais daf ko naan sax jaru sax nga fi ñëw. Ndax kii ku ne xam na xolom. Non, dañuy wax. Billaahi wallaahi wa tallaahi, 1er janvier ba 31 décembre kenn ci mën a dundal nit mu Yàlla. Waaw. Ki nga xamante ni boo ko ñaanul mu mere la, kon keneen koo dem di ko ñaan di ko sonal mu lay jépp, xamoo sa bopp. Yàlla li nga yor maa ko moom, boo ko ñaanul mu mere la, kon ku yebu rek yaakaar kooku, keneen koo yaakaar da lay sonal. Soo biis nag dem na ba léegi am na ñoo xamante ni dañ ci war di jariñu, waaye dañ koo yàq. Pour lan? Métier la. Ki yor karavaatam xëy takk ba mu rafet dem toog bureau. Soo biis noonu la nekkee métier. Te nag yaa gën sax kooko demin. Waaw, di nga jouer ba pare dundal téeméeri nit yu nekk sa ginnaaw. Bis bu Yàlla sàkk nga lekk jën woo xamante ne xamoo mool bu ko jàpp. Kooku nag tey jii boo amee mentalité ñi ko wër danga koy defaral waaye duñ ko yàqal. Man Idaly ñaata yoon ma fekk li ci kër gii, ñaata yoon ñu bokkandoo toog waxtaan, ñaata yoon, mais ñaata yoon nga toog ñoo xamante ni kii du ma bàyyi ma fen.
Da ngay taxaw di leen wax tey ji, ñi ngay taxaw di leen defaan mun la non booy. Kon bu àdduna di dox, àdduna di dox, àdduna di dox, Idaly 3 at a ngi man ak yow duñ tuddante. Lan moo ko waral?
Jërëjëf.
Ku la war a takk tukki dem, bu la àbbee teg doo bañ. Ñun benn lan, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fii ñuy daje nii, fii buñ fi doon fees dell, kii ñuy fekk si du ne un te du onk. Day fanaanee xool ba bët sa xëy 8 heures am ay rendez-vous. Kii dafa nekk koo xamante ni amul jot, muy Matar Diop. Waaye yaatal nañu ci boppam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, démb doonoo toog, man maa ne Ibou Laye dooma mayel Matar mu lekk, mais maa ko ko wax de, ndax xool ko Matar fi muy toog nii di lekk, mi ngi nelaw. Xoolal loolu, ma ne ko doom day jugal nga dem tëddi sa néeg nelaw bu doon benn une heure de temps. Kon moo lay wan ni li muy daj te lan moo ko waral? Doomu aadama yi. Boo ñëwee fii këram, ndékki li dañ ko fiy teg 11 heures ba 2 heures, fu mu la fekk ku mu mën a doon. Kon xam nga kon kooku dafa yaatal àdduna. Ku Yàlla jox 1000 francs pour sa bopp tax, waaye ku mu jox mille million de la séddale li mu yor bokk na ko ñëpp, lekkul bàyyi kenn. Kon buñ demee ba nga xamante ni ay nit, ndax nag dafa am ay mbokk, am ñu koy yaakaar ginnaaw Yàlla, am ay rakk. Kon lu ko waaye di wax rek mën nañ ko fajal suñu bopp nag. Fi nit ñi juddoo lañ juddoo, li ñi def lan def, fi gone yi jaar fa lañ jaar ba egsi fii tey. Lu bari nag danga koy tegee nële, nekk mag mature. Waaye am na loo xamante ni nag bu la ko jaralee ba nga def ko noonu la la cay fekk ëllëg, bul xam lu mu doon. Xaas yow boo ñëwul woon sax tey, ndax na wax dëgg Yàlla lii dem na ba metti ci yow, waaye mënoo koo bañ, ndax kilifa nga, mënoo koo bañ, ndax ka ni nit ku nekk rek fa nga yaakaar rek fa ngay jéemale sa gémmiñ, nga nangul leen ko nag. Kon maa ngi lay ñaanal ci darajey Sëñ Touba, ci darajey Maam Cheikh Anta Mbacke mi nga wóolu te doyloo ko, yal na la Yàlla fay. Comme li ma la waxoon démb rek, mënuma laa wax leneen expliquer ay, c'est-à-dire lii non suñu fi indi woon. Yow buur doo wax, man duma wax, takkoon jotaay bi du am. Tooñ lu mu rëy rëy rëy, jéggaloo ko man, point barre. Waaye nag as gor bu xasee dama ni rek moomatul boppam. Am na loo xamante ni mën na la dal benn yoon ñu ne da ngaa juum, waaye bu la dalaatee tayef la. Nan génn ci détail yooyu. Yow bu la nit doon fay ay milliards bëgg a taxaw nga jàkkaarloo kenn ku takk ci Matar Diop, ndax génn golu gudd na waaye lu ca laal borom yëpp. Yow Idaly waroo koo wax, waroo koo def, waroo yóbbante sax kuy def loolu, ndax pourtant seq nga ko kii muy jàmm ak salaam. Ñun da ngaa ñëw ñu yaatal la ci suñu bopp, amuñu ci suñu diggante ak yow amul sens interdit. Mais nit ku nekk am nga xadar, nit ku nekk am nga jikko, nit ku ne am na noo mel. Mais boo demee benn yi milieu yi am loo représenté, jëlal yooyu yëpp sànni àll ba. Ñi ngay àndal ngay jéem a xool ci ñoom, xool yoon wi ñuy jaar. Ndax tey jii fii boo nee presse rek am na cër bul lay jox sax boo nekkul. Lu waay du wuyoo lu ne nag na ko nuru. Dangaa yoroon sa métier, mën a photo torop, yor sa caméra di liggéey, yor site internet teg ko ci yoon. Bu la kenn wax looloo munut, bul toog sax di ut nit lu ko neex ngir mu naqari nit, jamais. Loolu su ma la koy wax man la ak tant que frère ak frère, ndax dafa am nu ma la xamee woon quoi. Li buur wax mii nag delluwaatal ci loolu ñu xool. Mais da nga am sa métier, mën sa métier di liggéey. Bi ngay photo di faye ko photo bu nekk 400 300 du tey. Kon boo rampé ba egg fii am na foo jote jaar. Bu dee métier bi mbapat nga ci. Dama koo fekke laa wax de, 99 ak léegi ñaata at la, du tey. Mais am na ñoo xamante ni xam nan la xam ma suñ ma woowul tey, billaahi wallaahi. Am na ci koo xam jox naa ko Matar Diop démb, su ma la tuddaloon turam nga xam ko, ne ma sëñ Mbàkke tey am naa lu ma naqari trop ci Idaly. Lan laa koy wax? Xam na ma, ma xam Idaly, ñu bokk fu ñuy fréquenté. Lu ma koy wax leneen, ni nga ko gisee laa ko gisee. Kon jàppal ne ni mu naqaree kooku naqari ne 100 000 nit. Lan la léegi dëkk bi dafa yàqu ci lan? Am na ñoo xamante ne dañuy wax, war nañ leen a war a fay ñu noppi, ñi waxut ñu fay leen ñuy wax. Wax du ñëpp ko mën. Léeg-léeg nag nga wax mu nekk accident boo xamante ni indi na guerre. Guerre buy am kenn tëbu tëb rek sànni de, ay wax la rek, ñu dem ba jiyaloo rek muy indi musiba. Wax ji bari na, Munuma koon ñàkk bañ a témoin. Lii dong la woon. Waaye nag Matar, yow ñi ngi gën a di la jéggulu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñi ngi lay gën a jéggulu, ndax yu mel nii day am, dañuy wiñaar sa loxo ba nga ne ñu wiñaar sa loxo te doo ci man dara. Kon mention spéciale Matar Diop, nit ku baax nga. Ñii nga xamante ne yaa ak ñoom ay frère la, ñii di sa sœur, ñu nekk ci presse bi, ñoom ñoo gën a kontaan ci yow, ndax nag ñoom amoon ku dul Idaly, Idaly amoon ku dul ñoom. Kon ñoom bu ñu ñëwee defal la lii, am na lu war ak sa diggante yow ak ñoom. Ab lal nag da nga koy lal balaa courant coupé, ngir bu coupé nga xam fa ngay tëdd. Loolu moo waral jotaay bi tey. Wasalaam.
Bon, man waruma wax sax xëy na quoi. Mais tamit war naa wax. Waaw, parce que tey bu ñëwee suba teel.
Ne sa bes.
Waaw, tey
Yaa waral suba teel.
Wallaay.
Kii Idaly, xamante nañ bu yàgg. Xamante nañ bu yàgg quoi. Mais man si ku gaan bu kuul laa ko xamee woon. Fu mu dajee yow reetaan kaf. Paren saa mu vocal ma nii nii, mais dafa dem ba benn jamono mu am nu mu mel. Ma boole ko Matar, ñëw ma woon fii di la wax. Ne la Idaly am na taxawaay yu muy taxaw fan yu may gis yoo xam te ne loolu kañ la. Ça fait des mois. Ñuy demaat Grand Théâtre jour Bastoum bi muy ñëw di ñu nuyu. Waaw, loolu ça fait des mois. Ma remarqué loolu. Ma man ma bañ ay problème, dama ko bloqué woon. Dama ko bloqué parce que man noonu laa mel, dama engagé aussi li may liggéey. Tooñu ma nag, saagoo ma kenn, mais li may liggéey boo ma si naree wax lu ma naqari wala ñu nar a àgg fenn, dama lay bloqué. Man sama WhatsApp bi ñu ma ci bloqué ndax ay problème ay suba teel ak ay lii mënu ma la wax nu mu doy. Man nag may xool wax ma dugal sama statut sax nga commentaire ko ma neexul, maa ko moom, dama lay bloqué. Loolu man la quoi. Mais dafa am loo xam te ne aussi dafa mën a ñàkk quoi showbiz. Parce que ku mel ni délégué tey mu toog un an, chaque jour, chaque une semaine nga dégg délégué mooy def interview. Bu defee interview ni suba teel lii, suba teel lee, suba teel diw lii, diw lii, te ñun ñëpp dañoo am ay mbokk fii à part ñi ngi fiy dégg ñuy wax ñaan ay xalifa ak ay siimi, ñooñu bokkuñu suba teel. Ñooñu mosuñu leen yónni, saagaloowuñ leen, mosuñu taxaw ak nit toog moom expliqué ko ni ko waxal ci lii suba teel wala waxal diw lii wala sànni lii, musul am.
Ba ci kii.
Yaa ma dégg, musul am. Kii bi ngi soo xam kër Matar. Man kii da dañoo ma yow soirée nga maa lay woo rek doo ma jël. Ñun duñ ko sa dégganteeg moom. En fait bu luy amee tey ñun ñu xam ni mu demee parce que duñu ay dof te ñoom nag duñu nëbb, duñu nëbb. Man dama koy wax, Matar dégg ko, Matar xamu ko woon, mais dama koy wax tey. Ñoom li ñu def nii ñun ñu ngi koy def si suuf. Ça fait maintenant 6 mois te xamu ko. Dañ koy def, xam nga dañu koy def parce que réew mi fa la toll léegi. Parce que ñun ay jeunes lañu, ay morom la ñun ñëpp. La ma ndey ñu sekk liggéey di war a liggéey, kenn taxaw jël téléphone, connexion yomb, nga jàpp sa morom di ko wax lu la neex, di ko saaga, di ko sànni ay kii. Ku ñu ko defati, balaa ñu ko lijjanti si ay justice, dañ ko lijjanti suñu bopp ba pare. Moom mii bu lu woon yéen dañ koy lijjanti. Woo naa ko téléphone, waxu ko ne ko foo mën a nekk ba boo nga màggali. Te décision bi ñu jëloon ci moom, Yàlla xam na ne moo ci def ndox bu sedd, parce que bis bu ñu daje woon te toog amul, boobaa leneen la ñuy wax. Parce que décision bi booy jëloon, ñun ñëpp ñu jël ko, non, dëkk bi dafa naroon tàkk ci Yàlla moo def ndox bu sedd. Parce que lii c'est trop. Parce que Matar boo ko waxee wax bés, boo ko waxee wax suba teel, wax ñëpp. Te tey jii nii ñun ñëpp dañoo am ay mbokk, dañoo am ay jabar, suñuy jabar suñuy nawle lañ, dañoo am ay mbokk ñu ñuy nawloo. Donc am na yenn wax yoo xamante ne ak yenn kàddu yoo xamante ne ku nekk mën nga far fu la neex, ku nekk mën nga faral ku la neex, parce que showbiz tey moo bindoo noonu. Munul ñëpp mënuñu àndandoo di béggandoo. Mënul ne ki day far fii, kii far fii. Xam nga ku si nekk tey jii nii am noo mel, am nooy waxee. Mais tey nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci fair play, nañ ko teg ci que ku ne nga def li nga war a def te doo déborder. Mais Idaly li mu def dafa déborder, li ko koy wax. Te tey bu amee nu mu demee yéen moo tax ñu ngi ko nëbb. Lii nag wax la pour du pour Idaly rek, pour ñeneen ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog seen kër yor seeni internet di saaga. Parce que boobu ba léegi déggoo benn membre Subatel bu génn woo presse naan ko lii wala naan lii wala lee, musul am. Ñun bu ñu bëggee faj sax moom moo naan ñu bàyyi leen ne léegi ñu juum, bu leen wax léegi dañuy juum léegi. Kon donc tey jii nii il faut que ça cesse. Ñun Wally lan lañ, ñun Wally ñun suñu nawle la, jullit la, sénégalais la.
Mais ñun lan lañ koy soxoree wala lañ koy kii? Au contraire, ñoo bokk showbiz bi. Waale bu liggéeyam taxawee, suñu liggéey mën na taxaw. Tey ñun suñu liggéey bu taxawee, liggéeyam mën na taxaw. Ñoo bokk showbiz di ko def. Mais pourquoi ñu ñuy liggéey rek ñu jàpp ne ñun dañoo am benn haine wala benn affaire boo xam te ne dañ ko jëmale ci jëmm jooju? Donc il faut que loolu mu arrêté te mu leer si bopp Sénégalais yëpp que ñun amuñu xaar ma Yàlla ak kenn. Su bëggee liggéey suba na ñëw, bu ñëwee ñu liggéey ak moom. Ñun amuñu problème yooyu noonu, ay Américain lañ, amuñu problème yooyu noonu. Bu ñëwee suba, moom mu ngi may dégg, bu ñëwee suba bëgg a liggéey ak ñun, ñu liggéey ak moom pour wan ni ko ñun amuñu problème yooyu. Donc moom mii moom nag, conseil bi ma lay jox, parce que war naa la ko jox, sama mag nga, mais am na lu ñu jot a sekk parce que daan nañ déggante sekk jàmm. Waxuma la sax Matar, waxuma la keneen ak keneen, bu la keneen jaral tey ngay ñaaw ak nit wala ngay wax wax yoo xam te ne ëllëg ci la lay yóbbu, parce que grand frère nga, doo xale, grand frère nga. Ñi ñëpp fii, ñi la fi mag dañ koy compter, boo fi magul ñëpp. Donc am na yoo xamante ni mën na ñàkk. Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax, maa ngi jégalu.
Waxante dëgg quoi. Te avant tout dama leen di remercier yéen ñëpp, parce que bon, moom war na sant Yàlla moom, parce que bëri na fay association yoo xam ne ay problèmes yu mel ni dafi am te mosuñu def kuréel pour ñëw jégalu, parce que fii ay nit rek a fi nekk. Et puis kàddu yi ma fi dégg rafet na trop. Xaas aussi depuis dem ba tey yaa ngi ciy dox tànk jàmm. Mais tey dafa am loo xam ne aussi, xam nga Sénégal léegi dafa jaxasoo. Lu nit wax, ku ko bëgg a gëm da koy gëm. Xam nga démb problème bi am, moom bu fekkoon conscient na ci li xew, du delluwaat ci plateau toog di wax. Parce que bu mu delluwaatee ci plateau bi, dafa wax ay wax yu doy waar.
Moom Iday.
Dafa tudd The Best, ne dama ànd ak The Best, ànd ak six personnes. Mag day wax dëgg. Man jomm naa di ànd ak ay nervi, parce que sama problème mën naa ko fayal sama bopp. Moom bu waxee Yàlla xam ni man ànduma ak ay nervi, te kii ànduñu. Dadi la àndal ak Mago, man maa yéeg ci étage bi, waxul dëgg. Beneen bi dañ ko laaj, mu ne ko ñu ma ne man ak moom dañu am lu ñu seqoon, mu ñëw fi di lekk. Musuma seq ak kii dara, musuma ko sant liggéey, musuma ko demandé service. Man kii xam nga sax lu muy liggéey. Ñoom Babs ak ñoom Fifita ñoo fi ñëw ànd ak moom mu toog, ñu lekk ka fooree mu ñibbi. Musuñu waxlante, musuñu demlante, musuñu sax wanante téléphone. Waaw, bu fekkee li may wax du dëgg, na ko wax mu nii. Kon boo toogee ci plateau télé, man nga da ngay wax dëgg. Problème am na, waxal dëgg. Beneen bi mu ne dafa tiital kii, kii maa ngi koy doo gis barki dem bi problème bi amee. Musuñu am numéro téléphone, musuma ko, dinaa gis daal TikTok comme ni ko ñëpp di gisee. Mais lan mooy ndaw yi jàpp doomu jàmbur ne ko waxal ci diw, ñuy wax mu ne booy moo ko wax. Wax dëgg, bu fekkoon dañuy wax dara pour ut lu nit lu ko neex, mais ñoom la conseil ak nit kooku. Mais man du ma def dara pour nuire doomu jàmbur, pour lu neex diw. Duñ ko def fii, xamuñu loolu fii. Ñun li bes wax mi mooy dëgg. Ñun fii duñu comploter. Lépp lu ñu def, on le fait naturellement. Taluñu ay complot. Montel nañu ay audio fii, man ak Bes mi ak Jules monté seen ay audio ne carrément man ak Bes ak Jules ñooy wax. Ñoom bi ñu ko yàggee def dafa yàgg, mais mënuñu am ndam ci loolu, parce que ku dul def lu bon mënoo def dara ba réussir ci bopp. Ñun xamuñu lu bon. Donc moom bu bëggee ñu jégal ko, nay wax dëgg, parce que moo gën a enfoncé boppam. Coow am na, yow def nga yëf kilifa, dem nga jëli délégué indi ko, mu ñëw jégalu. Mais looy demaat ci plateau di gën a dëggal sa bopp naan ay léegi lii lan ngay dem ci plateau? Ñu ko dëgg, looy def ci plateau di gën a dugal di wax? Man dama seq ak yow dara, seq maa yow dara, mais booba tey maa gis say vidéo ngay wax di wax rek. Mais loolu nañu waxan dëgg, lan moo ko fi jar?
Njuumte rek.
Lan moo ko fi jar? Dara jaru ko fi ci àdduna. Ñuy wax booy bi kii moom kii dafa am fitu ñëw man di wax koo xam ne xamoo ko, mosoo gis. Est-ce que nañu waxan dëgg quoi? Est-ce que kii am na fit boobu? Bu ma demee xanaa nag bay jël ay xale naan leen dem leen ngeen waxal ma ngeen saaga diw, mais ma xanaa ne oto man jarul sax muy dund. Ñu waxante dëgg, loolu war naa ko jomm. Ñun fii suñu biir dañuy defarante, ay morom lañ, amul mag. Billaahi walaay, fii amul loolu, amul complot, amul waxante lu ñaaw. Lu xew fii suñu biir fii yëpp ay am problème.
Ñi ànd ñëpp ay jàpp jote, mais dañ koy def ci biir la yam. Kon li ma koy wax rek mooy na defaraat toogaayam moom.
Bu baax kay, bu baax.
Comprendre nga? Ñun fii Sénégal la. Man nag mën naa jël sama décision moom, mais kii mënoo jël décision parce que daa am ay mbokk. Man biñ koy jàpp fekkewu ma, xaw ma lu ñu seq, xaw ma lu ñu jotee. Donc mun ma jël benn décision ci moom. Il est libre, bu bëggee baale mu baale. Mais man li ngeen xam ne man seq naa ko ak yéen ci li nga xam ne mooy teranga, parce que saa yi ma wootee ngeen ñëw sans condition. Ñoom ay relation yu rafet, xaas yow aussi pareil. Donc ñooñu man moom mën naa jël décision sama kanamu rakk yi, jéggal ko.
Macha Allah.
Loolu moom amul benn problème, parce que yéen doole ma ñaan dara dara dara, man maa ngi ci teg dara, mais na nite.
Dëgg la, bu baax sax, bu baax.
Na nite quoi.
Bu baax, bu baax, macha Allah.
Niw.
Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant. Di rafetlu tamit jotaay bi. Man moom, li ma ciy wax tamit bëriwul. Ndax man li ma njëkk a wax mooy ñii liñ def. Tey jii moom bu taxawoon fii, lenn rek laa koy laaj: lim ma def nii, bu nekkoon doomam lañ ko def, fan lay taxawee ak lan lay def? Man côté boobu laay waxee, ndax man lii mënoon nañ ma cee rey, kii tamit mënoon na maa porter plainte, ñu tëj ma, ndax damaa tudd turam. Man kii xaw ma ko, mosuma kaa gis, démb laa ko gis. Man Sidi laa xam, yàgg naa dégg nag turam, mais man xaw ma ko. Démb bi jour biñ ma bi ma ñuy yóbbee, bi ma ñëwaatee, ñëw na ba ci man naan ma: "Yow yaay diw?" Ma ne ko: "Waa, man maay diw." Mu ne: "Yow da ngaa xam Matar?" Te moom mooy wax ak man te xaw ma ko. Mu naa ma: "Est-ce que da ngaa xam Matar?" Ma ne ko: "Xaw ma Matar." Mu ne: "Man mii maay Matar." Ñoom nag fekk nañ ma taxaw, yóbbu nañ ma, def nañ ma ay menaces, yóbbu nañ sama téléphone, sama xaalis. Man nag dama am ay mbokk. Sama papa sànq la ma woo, mu ne ma carrément ñoom lundi dañuy ñëw Dakar. Dëkk bi nag dëkk yoon la. Ñoom ñaar lañu woon, moom ak délégué ak cinq gars yu àndaloon. Benn borom yére bu rouge bi moo ñëw fekk ma taxaw, mu poñe ma, te moom masque bi dafa jeex. Moom moo ñëw ba ci man ne ma: "Liw, kaay ma defal la interview." Te man xàmmeewu ma ko woon bu baax. Te Waly bi muy ñëw Louga, yéen ñi ma yow ñi ma doon teg caméra yi di ma filmer, ba may taxaw ak ñaari garde yi, ba ma naan borom jaal boobu xamul dara, yaa ngi taxaw. Te pourquoi nga ne ma carrément bàyyil Sidi mi ngay wax, mais waxoo ma ko pour bëgg lu leen neex. Tey jii taxaw nga nee nga Waly laa saaga, man ba tey déggoo ma tudd turam. Tey jii sax nee nga tamit moom ngay défendre. Bi problème bi amee, est-ce que toog na fii di ñaan njëkk? Ñun dañoo war a yeewu suñ biir. Li ma def nii nii, bu nekkoon sa doom lañ ko def tey jii, demee neneen ki ko def, da nga koy dem wëri, nga yor paaka wala leneen, nga jëm ko rey wala nga faagaagal ko. Am loo xam ne dafa rafetul. Nee nga carrément da nga ñëwoon di ma jàppale. Kee tamit dégg naa mu ne dama ñëwoon di ma jàppale. Bu nekkee da ngeen ma doon jàppale fii, jéggal amatul, jëru ngeen di jéggalu. Mais yéen a ngi ñëw di ma buux. Bi ngeen koy wax nag, par Yàlla def daa am vidéo boo xam ne génnul, mooy fi ngeen may buuxee. Mais vidéo bi mu génnee, amatoo leen loo leen di wax, jéggalu rek ngeen mën a def. Man tey ji laa naroon def suma certificat médical, mu ngi nii, yaa ma woo bay wax ak yow téléphone, nga ne ma bàyyi lépp mu seet. Après sama papa moo ma woo si boppam, mu ne ñoom lundi dañuy ñëw Dakar. Man mu su ma la taxawee fii, man la mayu ma sax pour ma jéggal leen, ndax li ngeen ma def daf ma metti trop. Lii maa ngi koy doog a gis Sénégal bi ma juddoo ba tey. Kidnappé nit maa ngi koy doog a gis. Kidnappé ay Amérique laa ko xamee woon, ay feneen comme ça. Man feneen laa ko ay film may seetaan ay film, waaw, ay yooyu laa ko doon gis, waaw, ay série yi nii ma koy gis. Mais léegi nii man da ngay dem léegi nii jërën nga gis ko. Te man biñ may yóbbu, am na ay nit ñu taxaw foofu di romb. Man nag dama am ay mbokk. Tey ji buñ ma rayoon tey ji, du mujj fenn, damay perte, du mujj fenn. Léegi nag ñoom def nañ lu leen neex. Tey ji dalay wóor ne yow buur yoom fi nga toog, bu nekkoon sa doom lañ ko def, di nga dem si yoon, wala soit nga jël paaka dem wëri ki ko def. Nañ waxante dëgg. Kii man ak ay ñoom délégué moom peut-être dafa jàpp ni xawma ko woon. Te ñoom bi ñuy dégg si oto bi, bi ñuy wax Amar am xaw ma nan jaay kii feccal waari, dañ ne woon bi ñuy tudd turam, dafa jékki délégué ne buñ tudd tur si biir oto bi, ñu ne bul tudd tur. Te délégué moom xamul ne xam naa ko, ndax bi may dem Bambey moom moo ma teetal stade bi. Mais maa ngi noppi, xam li ma xam rek te noppi. Ñoom nag mënuñoo comprendre, mënuñoo xam li xew.
Dóor nañ ma nag, mais maa ngi sant Yàlla. Mënoon naa demee ne mënoon naa génn fii damm lépp, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Léegi nag man moom pare naa pour dem yoon. Amatuma lu ma loo xam ne dama ci dellu tànk ginnaaw. Su ma xëy suba naa def suma certificat médical. Bu demee ci yoon nag, lu ñu yoon may ñu jël. Te fii ni dëkk bi yoon fii lépp lu fi mën a am, heure boo demee yoon preuve lañ soxla. Te man preuve yëpp ngi sama téléphone. Amul loo xamante ni si dinaa ko wax te du ma génne preuve. Su ma demee wax preuve, wax preuve.
Aliou wël sëñ.
Xam nga kàddu bi li ñu ci wax am na solo. Waaye loo jéggaluwul rek nit jéggale na ko. Xam nga daa ngeen ni buur bu doon sa doom nooy def? Man tey bu ñu ko defoon sama rakk wala sama doom ma jéggale te Yàlla xam nga lu tax? Ndax moom moo la mag te tey rusul taxaw ni la jéggal ma. Lépp lu mu la defoon rek war na laa neex. Boo xoolee ni man toog naa nga yàq ma lu mel ni xebete, maa ngi toog di kaf ak yow di ree. Est-ce que tax na ma porté la plainte? Déedéet. Dama xam ne xale nga, moom mooy magum jëm juum te xam naa ne li ko dal dootu ko def. Gis nga ñi temps bi ñu am sama kër Matar fa laa leen bàyyi ñu toog, man dama génnoon laaj bi ma ñëwee taluma dara ci laa leen jël indiwaat. Yàlla xam nga xam ni kon am na lu mu def ba pare di ko réccu. Di daal di tey depuis ci ngoon mu ngi sama kër di toog ba 1 heure du matin laay door a ñëw di ko nañ dem. Kon am na lu mu def loo xam ne bu démb doon tey du ko def. Waaye jàppale yow it des fois nga daan tooñ te ñi nga daan tooñ ñu ngi taxaw nag di wax ak yow. Man wax nga ma loo xam ne tey suba ma la problème peut doo génn, mais jéggal naa la. Fii te yow teewul dama am mbokk abi jabar, est-ce que xool naa ci loolu? Mais dama jàpp ni ki ko wax matul. Tey ci suba bi nga wax man maa la woon ni la jëlee lépp bàyyi nga ne sama yaram bi man la dinañ la jox supp weer ngay naan pour nga wér. Du loolu lañ kafante tooñ rek. Te pourtant Yàlla xam na ko idaal gëj naa koo gis, mais bugguma fekk dara loo xam ne safaan la te du ma ci dëgg sama jéggaleel te Yàlla rek tax Yàlla lay fay. Gis nga booy déglu nit ñi nag, yow la ñu tooñ, yow la ñu def lii, billaahi képp ku dul jéggale suñu borom du la jéggale. Te jàppale nag yaa ngi tooñ ay nit de, te kenn topp la ci. Moom mi ku ko ni li nga def rafet na daf koy nax. Idaali mi billaahi laaj ko, dama ko woo téléphone mu ko xawma lu la dugal ci lii may juum la. Parce que tey waxaat naa ko aussi, man ko dellul ca na nga meloon. Kon ko yéen soo bi di ngeen ko bëgg a defee sëñ bi dafa dem ba jàppee ko comme lekk bu forox sax ngeen koy jël di lekk, parce que def na ci loo xam ne amul njëriñ di yàq nit pour uniquement pour benn nit wala jaru ko. Moom pare na pour jéggulu. Te say mbokk yi bu ñëwee ay nit lañ, dañuy toog rek waxtaanaat ak àdduna amul solo. Jaral nañ ñun daal suñu oto dem ba ci seen dëkk, toog ak sa papa, toog ak ñëpp ni leen ñun ñooy jéggalu. Te bu boobaa sa papa jullit la.
Daal loo ko def ñun nga koy boole def.
Waaw, te buur daf la wax bu am solo aussi, ñoom ñëpp benn lañ. Te kii ba àdduna yi tukki daal yi xam nga ni dóor na la, xam nga yow yaa ngi lekk yaa ngi naan kii lekkul naanul de. Wallaay Idaali bi Matar yow maa ngi laa woowee benn vocal Idaali, man dama ko yërëm. Idaali fu mu defee interview jooy, te yow yaa waroon def interview di jooy te yaa ngi ree. Kon kay li la dóor bu mu la saf. Idaali yow it da nga tooñ, da nga tooñ de. Bul rusu toog nag doo nekk sa rakk la nga xamal ko ni maa ngi jéggalu.
Avant tout maa ngi jégalu, dama wax lu bari yaakaar naa, parce que bon li may wax rek amatul lu wax yaakaar naa, parce que moment bi wax amatul, jëf yaakaar naa, parce que instant yii mënuma sax wax, parce que comme li may wax toujours rek, wax naa, def naa erreur, defaat naa erreur, defaat naa encore erreur. Comprendre nga, nit rek laa, damay juum. Juum naa, du ma rus aussi juum benn yoon. Du ma rus aussi tam sukk sama ñaari bëtam comme li ma la wax, jégalu, parce que jullit laa. Te damaa tooñ. Bi ma sama xel dalee bu ma toog, xam naa ne damaa tooñ. Même bu doon mënoon tëj kaso 102 ans, man maa tooñ, may jégalu. Loolu laa wax grand Matar démb audio bi ma bind ma audio na ko tas àdduna, àdduna yi xamoon taxaw yëpp na xam ne damaa tooñ Matar. Àdduna yëpp xamaat ne jégaluwaat naa Matar audio bi. Moo tax ma ne ko audio bi na tas fépp ci àdduna, ñu xam ne maa la tooñ ci vidéo yi, jéggal naa la. Moo tax encore noonu di la jéggaluwaat.
Non, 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 bul wari, bul wari, bul wari, non, xoolal, ñoo far, bul wari.
Di la jéggaluwaat.
Non, jégal naa la, bul wari, ñoo far.
Di la wax ne comme ni ma wax tey Ba sama ñetti fan yi bàmmeel, saa yu ma xëyee dama lay jéggalu.
ñoo far. Non, ñoo far.
Juum naa, nit ku ne da ngay juum.
Bul wari, bul wari, ñoo far.
Nit ku ne da ngay juum. Ñaari njéggal laa am. Jéggal dama lay jéggalu saa su ne, saa yu ma xëyee ba sama ñetti fan yi bàmmeel dama lay jéggalu, parce que dama laa tooñ, man diisuma. Lii itam dama koy jéggalu, dama koy jéggalu moom itam. Su ma jéggalee, jéggal ma, Ah, su ma jégalu tam, comme li ma wax, mu dem ci li mu war a def, comme li ma wax rek, audio bi laa sànq, parce que ku tooñ da ngay jégalu.
Idali garaawul, ñoo ko amul solo.
Tey tey non, tey dama mën naa ne tey, non, li ma wax nii ba bëgg àdduna dégg, nit rek laa, àdduna la, nit rek laa. Tey Non, attends, waaw, bàyyi ma génne sama nekk xol.
Idali amul.
Bàyyi ko mu génne na ci xolam.
Bàyyi ko bay.
Bàyyi ko mu génne.
Lekk ma génne sama xol. Tey jëmm ji bi mu waxee, xam nga lu wala li mu waxee dëgg la, triché wul benn yoon. Maa moom 99 la te li mu wax triché wul ci benn yoon. Su bees mais li mu wax dëgg la, bañ xamante boobu mu yor Mandiaye Seck ak Jules Teranga, fu nekk dem nañ fa, Mbuur ak fu nekk ma ànd ak ñoom, mu ngi ne yor seen wàllu image photo. Li mu wax dëgg la. Kon man maa juum. Babacar mi taxaw du may woo fu nekk. Nit nit rek la, nit nit rek la. Jéggalu naa Matar, moom itam sama rakk la. Tey bi muy wax, su ma mënoon xar suuf dugg, non, su ma mënoon xar suuf dugg, dama ci dugg, parce que damaa wax ba am na dégg. Mooy li ma waxaat, suñ may tëj 127 ans nañ ma tëj, mais man maa jégalu ak nu mu léegi nag. Non, Matar, jégalu naa moom, su ma rakk la. Non, li may wax nii, kaso taxul ma koy wax, Dee taxul ma koy wax.
xam naa.
Sama diggante Matar la. Tey su ma génnee àdduna tey te jéggalu ma ko tey, su ma àggee Yàlla dama taxawal fii xaar Matar Diop suba tey da nga ko tooñoon tel. Loolu laay wax. Kon moom tam sama rakk la, lu suma koo taxaw jéggalu raam.
Jégal na la moom, dana jégal
Suma ñaari barke Alxuraan karim, parce que dama fautif, dama juum, te nangu naa ne damaa juum, àdduna yëpp di ko dégg.
Loolu rek doy na.
Il se comprendre nga. Te damay ñaan aussi Yàlla, Yàlla na Yàlla leeral sama xol ba du ma jaar.
Idaali, Idaali, yow fi ne nii kenn mënu la wax noppi nga noppi. Xam naa la. Maa ngi lay ñaan ngir Serigne Saliou. Mu jeex.
Léegi ah, affaire yi moom jeex na, dara mënut fi am, dara mënut fi am. Xam nga yow, man maa la gënoon mer.
Dëgg la.
Yow xam nga lu ma lay wax.
Dëgg la.
Maa la gënoon mer, ñëpp maa leen gënoon mer.
Dëgg la.
Parce que man injustice laay bañ, bëgguma injustice.
Dëgg la, dëgg la.
Dara mënatu fi am. Papaam ak yaayam bu ñu ne woon sax problème mënu fi am.
Dëgg la.
Ñun ñooy ëlbatiwaat ànd ak Idaali kan bu boobaa.
Bu boobaa ñun ñooy àndaat ak Idaali, mënuñu gis ñun. Jéegul léegi.
Macha Allah.
Papaam moom nee na papaam ak yaayam dañuy ñëw lundi. Bu ñëwee lundi.
Envoyé ma sama bopp.
Kaay léegi lundi nañ fi daje ñun ñëpp mu jeex tàkk. Amul lu fi
Non, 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 non.
Non, bëgguma sama WhatsApp, envoyé ma sama bopp. Waaw.
Léegi jeex na.
Dégg nga, jéggaleen rek, lépp jeex na.
Tooñ moom lu mu rëy rëy. Lenn mooy man ñaanuma xoolal, damay déglu kii buy jéggalu. Man am na du yàgg ba mu ñëw ba ci man di ma jéggalu, ndax man moom mag fuuf, man maa ngi ñëw di ko jéggalu ak nu mu mën a demee, respect day daw. Mais damaa la man xam nga man damaa am ay waaj kii nag ñoom sa bes ak ñoom ki këcca, man bu ñu ma ñaanee, man am loo xamante dama koy nangu, man ak nu mu mën a demee. Mais l'essentiel, sama téléphone ak sama xaalis.
Loolu amul, loolu man sax maa la koy jox.
Déedéet, non, këccëb man doo ma ko jox këccëb.
Waaw, wuyu ma fii, téléphone lan la?
Ah, këccëb fii suba teel, suba teel ñi fi nekk.
Liw, liw, calme-toi rek.
Man Sidi Diop dafa ma joxoon xaalis boo waaw, damay déglu ba mu pare, damay déglu, waaw, damay déglu ba mu pare, damay expliquer.
Non, maa ngi bu kii jeexee.
Jour bi ma demee si marché Jour bi ma demee si marché bi boo fekk maa ngi njëkkoon a nekk Pikine, man Pikine laa njëkkoon a nekk. Léegi ma jógee fa dem Medina ndax ay menaces. Léegi Sidi Diop ma daal dem ba ci ma expliquer ko, mu daal ma léegi da ngay ñëw marché bi. Bi ma ñëwee marché ba, mu ne ma fii kii néeg yi xaw ma da ngay jox xaw ma ko xaw ma nan daal, am na lu mu wax, waaw, am na looy joxe. Mu ne ma léegi dama lay jox 200 000, 150 000 yi moom ngay joxe, 50 000 nga garder ko. Loolu la ma waxoon. Léegi bi ma ñëwee, xaalis bi nag mënu ma laa wax kii moo ko jël, moom ma laa
Yow lan ak lan nga yoroon lañ jël ci yow?
Man jël nañ sama téléphone, mooy bi ma Sidi Diop joxoon. Ak samay 200 000, ñoom ñoo ko jël.
iPhone bi lan la woon?
Ah, iPhone 13 la.
Ok, waaw, baax.
Moom mu ngi ci ñoom, xaw ma nag kan moo ko ci jël, mais l'essentiel ñoom ñoo ko jël.
Mais daal l'essentiel mooy jéggal nga ko. À part sa alal.
Man suma alal su ma ko jotee, ah, suma alal su ma ko jotee, ma jéggal leen te Yàlla tax.
Kon di nga ko jégal bu dee loolu moom.
Kon jeex na.
Kon joxante leen loxo, joxante leen loxo.
Jugal jox ko loxo kon.
Jugal jox ko loxo. Liw, liw.
Li nga ne du ma jégal, maa ngi jégal geste boobu daal.
Jox ko loxo.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla jarul discours. Xoolal.